A bokk mën di bokk ci plateau bi di fi génn. Ibou, loo may xoolee?
Jërëjëf Vito. Ibro di nga ko bàyyi. Waaw, moom liggéey bu am solo lay def, di la jaajëfal lu baax, Vito. Alors.
Jërëjëf.
Actuellement gis nañu benn cas bu xaw a métti Sénégalais yi. Muy le cas de Djibril mi daan présente li nga xam nag mooy Automac fële ca Télé Futurs Médias. Actuellement wàllu yargu wérgu yaramam mu xaw sutante lool ba ñu ngi dégg sax que ni carrément dafay woote ndimbal. Lan nga nu mën leeral ci kaaw ki nga xam ne nag moo di Djibril?
Nee nañ sama tur bi yow yaa koy effacé, mais bu liste bi di génn sama tur baa ngi woon foofu.
Kan moo wax lool?
Ku nekk a ngi wax. Waaye waa Jaxaay nag, waa Jaxaay, sama nijaay Pa Kolaade moom mën na seede man na li may seet seetal man.
Waa kan moo la wax man maa effacé tur ci
Waaw, Chacha chéri moomoo kii.
Ah yooyu man boo.
Chacha moo ne ma yow yaa effacé sama tur parce que moom tey ci suba liste bi mu yore woon ci loxoom gis na ci Vito Gaye.
Man boo ma waxoon keneen sax ma gëm ko. Bu fekkoon da nga ni Sakura Badiane moo ko wax, ma gëm ko.
Père Adama Gaye.
Boo ma waxoon Oulimata Diallo moo ko wax, ma gëm ko.
Père Adama Gaye. Père Adama Gaye.
Boo ma waxoon Mamadou Diouf, ma gëm ko.
Père Adama Gaye.
Père Adama Gaye, waaw.
Père Adama Gaye journaliste. Gis na sama tur ci liste bi moom, waaw. Bu dee yow. Père Madiambal gis na sama tur.
Madiambal nag gis na la wala gisul la?
Père Moustapha Diakhaté gis na sama tur.
Cheikh Yérim. Cheikh Yérim gis na
Cheikh Yérim gis na sama tur. Seen jigéen sax gis na sama tur.
Kan si la?
Waaw, ñaata jigéen lañ am ñëw wala ñaari jigéen lañ am?
Borom Wakaam.
Borom Wakaam gis na sama tur, borom Castor gis na sama tur, jeeg jeeg ba sa Castor gis na sama tur.
Seynabou Dramé neen da ngay bokk par force.
Ba ne ko bokk.
Xam naa ci leen na de. Garde yi ma gis fële. Barki bàyyi boo fa ñëwee naan da ngay jéem a dugg par force. Ah, baax na.
Non, du ma dugg par force.
Ah, dama la expliquer rek.
Dugg par force moom du ma ko def.
Loolu moom man teel naa la wax li ma xam.
Jërëjëf. Dugg par force du ma ko def. Ayca, pour ñëw ci. Wala da nga may relancer waat?
Alors allez-y, mën nga ñëw ci kaw Djibril bi, comme ça nu mën avancer dugg ci waxtaan bi.
Waaw, xam nga Jibril, humanité wala être humain, man du ma wax sénégalais nag. Du ma wax sénégalais parce que c'est abusé. Peut-être parfois di wax ne sénégalais yi dañoo dëng wala yooyu, c'est abusé. Fépp foo dem am na ñu jub, am na ñu baax. Ñuy gàmmu ak ñuy raas dem bokkuñu. Mais Jibril dañ nañu dafa feebar. On voit ces images. Yàlla nañu Yàlla yokk sutura nag. Mu doonoon koo xamante ne vraiment depuis bu mu nekkee di génn ci média yeeg yooyu, métier am lépp sutura la àndal. Parce que je pense que à part l'émission qu'il présente à la TFM, gisaguma vraiment benn mbir boo xamante ne wala benn débordement wala turam ñu mus koo tudd ci benn mbir boo xamante ne lu ñàkk fayda la wala yooyu. Mais lii duma ko tuddee sax peut-être sutura bu xaweeku, mais peut-être nattu la bu Yàlla di teg jaamam, te Yàlla moom moo xam ku nekk lan lay def ci moom. Bu dee jullit sax dañuy wax ne lu metti ci jullit yëpp day far ay bàkkaaram ak yooyu. Kon ñu ñaanal ko Yàlla may ko tan te jaaree ci peut-être baal ko li nga xamante ne moom moo di ay bàkkaaram yëpp.
Allahumma amiin.
Mais li ma ci touché mooy nee nañu dañoo ubbi woon cagnotte, cagnotte ba dem ba topp ci 4 millions. Am ku ne ko doññeet jël yóbbu.
Nga ne la.
Lekk ci ku feebar ba tëdd.
Ban plateforme nañ ko tijjee woon?
Non, est-ce que du peut-être yi ñuy def noonu, comme parfois ñu jékki-jékki rek joxe numéro. Xam nga ñun sunu Kopar Express am na cagnotte yu bari du fa jaar, mais am na yu bari yoo xamante ne dafay jékki-jékki jaar foofu, nga joxe benn numéro ne télé télé télé. Démb laa ko déglu ci Dakar Buzz. Defe naa nos confrères, c'est pas Fadel, c'était l'autre gars. Mais nee na dañoo def ba am 4 millions de francs CFA, am ku ne ko doññet ne furu xaalis ba xamuñu fu xaalis ba jaar. Ci nit ku feebar ba tëdd. Ha, allahu akbar, nit ñi am nañu fit de.
Ñi ngi nuy signaler que 750 000 la. Mais bu mu demee di retirer chèque bi, dañ ne ko chèque bi baaxul, maanaam faux chèque la ko jox.
C'est-à-dire, j'ai pas compris.
Maanaam xaalis bi au lieu 4 millions, mais 750 000 la. Léegi nag ki collecté woon xaalis bi daf ko def ci chèque pour jox ko ko, mais chèque boobu faux la, baaxul.
Faux la, ça veut dire que ba mu demee di retirer xaalis bi, fekkatu fa xaalis.
Voilà, chèque bi baaxul.
Waaye nit ñi am nañ fit de.
Allah, lii kay waxuma la am fit de waaye.
Ah, mais Alaaji, nit ñi nañu xoolaat sunu bopp nag. Defaru jot na te je vois un autre phénomène. Xam nga dafa am ñoo xamante ne amuñu métier, amuñu palto, amuñu place. Dañuy xaar kenn nekk ci naqar, ñu taal seeni live, génn di wax, di tuumaal ku leen neex, di dal ci ku leen neex, di wax ku leen neex lu leen neex. Boobu tamit, yooyu tamit nañu ci def attention.
Attention.
Comme moom il a sa famille, te dégg naa démb bi ñu ne yaayam na génn. Yaayam dafa ne non, du génn parce que sëriñam ak yooyu ñoo ko wax ne peut-être droit de réserve wala mbirum suturaak xeet yu mel noonu moo tax mënta génn. Waaye daal li ëpp importance mooy këru liggéeyukaay yeeg yooyu.
Surtout foofu.
Nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay patron, nañu gën a
Mais 4 millions tëwu leen.
Non, waxuma man, je vais, xam nga.
Mais ñooñu fu mu doon liggéey laay
xam nga parfois ñu ne fañ doon, mais xam nga terme yi ñu doon liggéeyee, ñun xamuñu ko. Xamuñu lan la fa am. Xamuñu am na fa contrat, xamuñu am na fa, xamuñu. Amul woon contrat foofu. Waaw, gis nga. C'est énormément de choses. Moo tax bu balaa ngay dugg ci yenn diggante, doo comprendre peut-être qu'est-ce qui se passe. Parce que y a énormément de gens yoo xamante ne ñu ngi ci ay maison de presse yoo xamante ne du benn lien boo xamante ne ci këyit la tegu. Du contrat, du assurance, du caisse de sécurité sociale, du cotisation IPRES, du rien du tout. Nit buy xëy la rek ñëw toog wax li muy wax, bu xëyee bu paree dem. Donc c'est énormément de choses yoo xamante ne ñiy liggéey nag, Diomaye, Ousmane Sonko, président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, sa gouvernement jub jubal jubbanti gi. Nañu dem nag ci palaasu liggéeyukaay yi, dugg ci carrément.
Vraiment.
Waaw, yëngal ko carrément. Bu ko defee képp koo xamante ne liggéeykat nga, la ngay liggéey nga mën cee gis sa bopp, mën cee gis vraiment say mbir. Te sutura tamit mën laa sàng. Mais parfois nag Yàlla buy defar dafay mel ni kuy yàq, comme on dit. Moom nag ñu ngi koy ñaanal wér gi yaram. Te la solution, je pense que bu dee ñoom dañoo bëgg cagnotte ak yooyu, yaayam na ubbi Kopar Express. Bu ko defee day leer nit ñi ne lépp lu ñu dugal dina dem ci loxo ki nga xamante ne moom moo di yaayam. Parce que démb maa ngi dégg son ami là était en train de témoigner, nee na yaayam moo koy yëkkati, moo koy nangam, moo koy nangam. Mais yaayam, je pense bien que ne bu dee le message peut aller vers elle, na ubbi Kopar Express. Bu ko defee ñëpp xam ne lépp lu nu fa dugal ci ñoom lay dem. En attendant nag les bonnes volontés di ñëw. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy bonne volonté, le gouvernement, te moom la kaawam fës rek. Am na nit ñu bare ñoo xamante ne ñu ngi ci kaa yi. Peut-être am na ñoo xamante ne mënuñoo génn, mënuñoo yuuxu, mënuñoo wanewu, mënuñoo feeñ télé, mënuñoo nangam, mais y a énormément de gens qui souffrent te nekk seen biir kër yi ndax te moyen téye leen. Sunu plateau médical tamit, lii moo lay wan ne nguur gu yaafus ak nguur gu amut njariñ ak ñi lay doon diriger yërëmuñu la. 64 ans, plateau médical bu relevé boo xamante ne wala peut-être teg nit ñi ba nga xamante ne nit ñi mën na noo faju ba pare, nga soog leen a fayeeku, wala nit ki faju ba pare nga soog koo mën a am loo koy dagg ak loo koy kii, wala li, parce que nit ku feebar, li importé mooy mu retrouver wér gi yaramam.
Sunu plateau médical ba njëkk feebar.
Waaw, mais nit ku feebar, li urgence bi mooy mu wér. Bu wéree nag soog a dem ñafe ji peut-être lu muy fayee loolu. Mais ku wërul, xam nga ne kooku nga bugg koo laaj dara ba pare te fekk na wërul. War nañu trouver ay conditions wu nit ñi di faju. Te vraiment fii nit dafay feebar sax, pour mu dem hôpital xelam du dal. Parce que leer na ne bu demee dañ koy bindal ordonnance.
Kese.
Bu demee ñu bindal ko ordonnance. Ordonnance ba nga yor doo xam foo koy jëndee. Kon c'est énormément de mbir yoo xamante ne su sunu côté fajoog sunu côté wér-gi-yaram, ñi ñuy jiite war nañ cee taxaw te dimbali ñu ci. Mais le message à sa mère, c'est vraiment mu dem ubbi Kopar Express te nit ñi jàppale ko ci boobu cagnotte.
Ah, vraiment métti na trop. Di ñaan Yàlla rek Yàlla fëgg bopp bi ba mu mën.